La fan la Reug Reug jëm?
Il faut que nit ñi bëri xam ni maag di ma Lirou Diane bokkuñu sax dimension. Mais li ñuy def dafa neex.
Faj ñu bari.
Dafa neex sëriñ, dafa neex àdduna.
Ndeysaan.
Mbàkke Mbàkke yeeg, ñi sant Seeg, ñi sant Laay ak ñoom ñëpp.
Ñi feebar ak.
Dañuy feebar ñëpp, dañ ciy xool di ci gis seen bopp. Moo tax mbaykat loo def moo ne ma Xaadim yàgg Liiru li ngeen di def dafa neex.
Macha Allah.
Xam nga.
Vraiment.
Mais man musuma ko saaga. Dañuy waxante rek. Te loolu yëpp am na ñoo xamante ni ñu ngi ci hôpital yi, dañ ciy gis seen bopp. Man fu ma dajeeg moom ne ko benn nga yor, xam nga benn. Yëgoo ko.
Benn bi dégg naa ko.
Te dégg naa nee na photo wu nag, damaa bëgg nag photo boobu na ko génne woon ko Sénégal yi.
Benn bi
Ndax man dañu doon bëre ma ak moom ca Demba Diop. Ca combat booy ñaa guy gi, ñaari grand combat la. Arbitre dana for ma dóor ko gauche. Donc xam nga man sama gauche mooy sama fort. Ma doo yor sama loxo ca gañe ko. Mu sar ba ma lambee ci suuf, polom yi benn laa daj.
Problème.
Waaw, benn.
Problème yi nekk ci suuf.
Waaw, moom xam na, wax naa ko, benn laa daj. Léegi nag nee na photo la woon ko Lamine, moo ko wax gars yi, moo ko ne woon photo woon ko Lamine. Léegi damaa bëgg, moo tax ren gi ana balaasul, ndax CNG léegi kii xam na li may wax. Léegi bu ñu la visite da ngay simmeeku, ñu xool lépp ndax mat na.
Fokk yëpp mat.
Mat, waaw, daa dem matul. Moo tax gis nga ren bëriwul, ndax bëri na saison bi day jox sal, ndax bëri na.
Xaadim.
Sama frère la nag, sama doomu ndey la.
Maa bañ a
Xam nga léegi nag damaa bëgg nag wax ak ñoom Pa Abdou Fall ak ñoom promoteur yëpp ak ñoom Makan. Ñu def association, ñu jàppale ko.
Loolooy dëgg.
Ñu yóbbu ko États-Unis, ñu faj ko, ñu defal ko beneen, mën nañ ko defal, ndax comme ren dañ koy changé, mën nañ loolu du dara. Ma bu demee am na benn waay bu nekk États-Unis, nee na ma xam nga ñoom Moo Ndiaye, ñoom ñëpp laa bëgg ñu jàpp ci, ndax tamit sama doomu ndey la.
Ku baax.
Waaw, Moo Ndiaye ku Di wax ne àdduna kaf la ak ree.
Moo directeur.
Billaahi wallaahi tallaahi, Yàlla bu ma lekk sama njariñu njaboot, bu fekkee am naa lu may yéene nit lu bon, Yàlla këpp ci man. Ndax booy yi dama xam ne ñoom ñaar yëpp ay champion hors pair lañ, muy Sa Thiès, muy xaar ba déwén, ñoom ñaar da nga leen dégg fu sori.
Reug Reug fu mu jëm?
Man ah na mbër génn.
Yow xam nga ay adversaire am potentiel, maanaam daanu teew ko dem de.
Xam nga li problème bi mooy ñun li ñu def nii dimanche ak li ñu indee duy stade bi feesal ko, gaw ma ni gars yi nañ ñu nangoo laaj de.
Déedéet, ay bay ka laaj.
Ah noo gisee Reug Reug rek fi mu jëm ñëpp xam nañ ko, Père Mbow.
Fan la jëm?
Dugg na cour des grands. Ah, ñi mu war a bëreel ñëpp xam nañ. Waaw, ñu wa benn da nga naan benn, da nga naan benn, nee ko Xaadim nee na benn nga yor, moom lay def émission bi, wax ko Père Mbow. Yaa ngi dégg, ba ma dugalee sama loxo ci gaño gi, ba maa dugal sama loxo ci gaño gi rek daj benn. Père Mbow, ku ne xam na ni Reug Reug aspla bi mu des dimanche Njaay ci lamb ci barki Sëñ Tuubaa Mbàkke, ñu bëri bëri yu bëri nelawatuñ ñi ci kaw.
Dëgg la.
Ñu ci bëri nelawatuñ. Ñun nag duñu laaj kenn, ndax fii mbër moo fi laaj, soo demee bu bañee bëri yow day laaj 200 millions, xam nañ loolu. Mais ñu war a adversaire wu Reug Reug yi, yow Père Mbow, yow mii ci la magu làmb nga.
Mais yéen am nga ku ngeen di laaj.
Waaw, déet, kan moo ñuy laaj?
Mais yéen yi am na ku ngeen di laaj yéen.
Waaw, déet.
Ama Baldé.
Déet, ñun bàyyiwuñ fi kenn. Ñun lamb ji ñoo ci ëpp adversaire, moo wax la ko nag tey. Ñun lamb ji ñoo fi kenn.
Reug Reug wax na ko.
Waa Lamsaar rek lañ fi bàyyi, waa Lamsaar. Di gërëm Siteu nag, di ko ñaanal, ndax gis nañ doomu ndeyam ni mel ci doomu ndeyam. Ñoom ñaar nii lañ def. Di gërëm Abdou Seck mu Siteu, daf ma fekk ba sama kër, yëkkati xaalis bu bëri jox ma. Man booy yi dañ ma bëggal seen bopp, moo tax su ñu amee combat dama ciy xar sama tànku tubéy. Xool Abdou Seck mi nekk ak Siteu.
Seen digganteeg Seen digganteeg Tapha Tine.
Sama kër la ma fekk. Ah, góobu nag Tapha dina lu laaj. Ndax Tapha nag day Tapha nag daa nekk ci yoon te bëgguñu koo kaa baare nag.
Combat la de.
Tapha daa nekk ci yoon. Lac de Guiers mii.
Non, Lac de Guiers daa am lu wax.
Déet, lu mu wax?
Non, ab Lac de Guiers nee na.
Waaw.
Moom gaal gi ngeen demoon ser ko foofu ci Géejawaay.
Waaw.
Nee na dina dajji gaal gi sànni leen ko bu la ngeen jël si ko force. Ndax rakkam ngeen dajeel.
Père Mbow.
Waroon a def passage far rakkam daan leen.
Waa, defal nag. Kon moom xanaa kon dafa juum. Moom bi mu bëree Boy Niang ku daan.
Moo daan Boy Niang.
Lu tax Boy Niang Balla jëli ko? Lu tax mu daan Balla rek bu mu laqatu? Balla xoolul ci moom loolu. Ba kon danaan Balla danaan Boy Niang demal bëri jeeg keneen, mais moom boo dafa daan Boy Niang, Boy Niang dem jël Balla, jël Balla dem jëli Boy Niang.
Ah, kon yéen daal la
Dafa bëgg a daw, dafa bëgg a daw. Man xam na ndax sama frère nga nag, sama xarit nga, ndax mbër mu yaru nga, mais bul laal Reug Reug rek, dama la koy ñaan rek.
la da ngeen
Guddi ñu billahi dafa mer. Parce que Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Nga ni?
Gis nga Lac de Guiers, bis bu laajee Reug Reug dañ koy dóor ba mu tëdd. Duñ ko jàpp daan de, dañ koy dóor ba mu tëdd.
Tey nag laa d'accord ni yaa ngi da ngay comédie.
La ilaha illallah. Rek commencé Ndiaye. Rek commencé la entraînement am. Père Mbow, barki Sëñ Tuubaa amul caaxaan. Booy bi lamb rek lay def. Barki laajal gaa yaa ngi nii, waa caar rek fi ne commencé na.
Lac de Guiers.
Waaw.
Ci lay sangu, ci lay naan.
Waaw, léegi non.
Ci lay
Et puis sax ñun duñ jël combat boobu, ndax xamul tax luñ ko jël.
Dañuy bàyyi suñu doomu ndey jël ko ba pare defal ko bagage Siteu. Siteu. Lac de Guiers Léegi bëriwul, moromam yëpp am nañ combat.
Combat la. Combat la.
Waaw, moromam yëpp am nañ combat.
Entre Lac de Guiers, Siteu, combat la.
Bombardier sax bu ñëwee ñu yóbbu ko retraite. Bombardier bu ñëwee ma yóbbu ko retraite. Père Mbow, ñun laax bu tàng jër lañ bëgg, bëgguñu ay combat yu yolom. Ndax laaj ma ndax booy ba mu duggee ci làmb ji léegi bëri na fi combat bu yolom. Ku jóge ci Elton teg ci Maodo ku ma sadaanu teg ci guy gi. Guy gi moom xam na kan mooy Reug Reug. Dégg naa bu doom ci xàccee sax mu yaakaar Reug Reug a ñëw.
Booy bàyyi sax waaj.
Waaw.
Kooku moom nag ma ko tegal fee moom. Bul ko laal moom.
Waaw, guy gi moom.
Voilà.
Guy gi.
Bul laal guy gi de.
Guy gi, Reug Reug, tey Reug Reug, tey Reug Reug, Père Mbow, Reug Reug. Ay waay gars yi, Reug Reug, tey Reug Reug.
Reug Reug.
Boo demee ci tubaab ñu ne ruug ruug tubaab yi, ay waay booy bi, ah booy bi, yàlla ko yàlla lafal cat.
Amiin waay.
Ñun champion lañ yor. Xam nga di wax ni làmb nii la. Xam nga bu jotee nañ jëflante, bu jeexee ñu xam ne jeex na.
Bu jeexee jeex.
Xam nga làmb du ay violence, du ay reyante, du xeex, du saagante. Ñun dañoo wóolu suñu mbër ba pare gëm ko. Te Père Mbow, lenn rek moo ma naqari, damay bind sama recours CNG. Man damay bind recours.
Ban recours la?
Te dinaa dem ba ci samay kilifa avocat, ñoom maître El Hadj Diouf ak ñoom ñëpp. Xam nga.
Ban recours la?
Bind recours, wax naa ko wax Pape Abdou Fall.
Ban recours la?
Non, damay bind recours foo ko cher moom nañu dimbale rek mu bàyyi làmb.
Kan mooy foofu? Man foo ko seer laa xamul ba léegi.
Foko cher nga xam ni moom, waaw, xam nga dama bëgg moom.
Moom xanaa xamoo turam.
Foko cher kay ñëpp a ko xam. Boo nee foko déet, xaaral ba kii bi génn, ñëpp a xam kuy foko cher. Man ñaaw na ñaaw goo xamante ni man dama ne kii ndax am na jabar, ñu ne am na jabar. Ma ne kii bu yeewoo suba teel nan lay jàkkaarloog jabaram?
Looy tàggoo?
Di sant ñëpp, di la sant Père Mbow ci sa xol bu rafet, di sant DJ Yves, di ko ñaanal borom xolu jamaa bi. Père Mbow, DJ Yves nekkul ci telem di ko xeexe, day jël telem, ay nit am problème mu oo leen ci suuf. Père Mbow, yow teg nga ci sa bët, ma teg ci sama bët, loolu lañ soxla.
Ñu bokk benn plateau.
Billahi mu di muy def te yàlla tax.
Da ngay ñëwaat sax.
Xam nga kon telem bi ak ay site bi na ko ñëpp ñëw jàpp te xam ne kii Xam nga kii moom bu ma heure bu ma ooloo ñëw ma rek, Père Mbow xamal lu rëy moo ma téye.
Suñu people.
DJ Yves, barke Sëñ Tuubaa Mbàkke, yàlla na ko yàlla jàppale. Père Mbow, yow it nga dëkk Géejawaay, ku ne xam na ni ni nga mel ak ñoom Baara Gueye kii wala ñoom ñëpp, xam nga ak ñoom Pape Mama, wax dëgg yàlla. Mais tamit doo wax mukk lu ñëw lu la ñëpp yi jëppee. Loolu mooy àdduna. Xam nga di ñaanal ñoom ñaari mbër yëpp ci bis bi ñu jógee, yàlla nañ am jàmm, amaat yeneen combat. Ku ci nekk Sa Thiès bu amee combat bu dul waa Thiaroye, yàlla na ko yàlla may ndam. Ñun tamit suñu amee combat Lac de Guiers, xam nga, wala Bombardier, xam nga Bombardier buñ ko amee baax na, Gris Bordeaux buñ ko amee baax na, Tapha Tine buñ ko amee baax na.
Yéen daal bàyyiwu leen fi kenn.
Kuy jàpp jaan doo faale jiit. Billaahi taxaw leen, Reug Reug a ngi ñëw.
Li ma bëgg nag mooy Sa Thiès daan na Reug Reug, seeni menacé ak seeni entraîneur nañ préparé Sa Thiès dem fekki Reug Reug caaro yi, sargal ko, ndokkeel ko.
C'est très important.
Loolu daal maa ngi koy ñaan Balla Gaye sama dooma te dina ma déglu. 15 at a ngi nii dugguma këram, waaye teraanga yaa ngi ñëw. Man nag ku ma teral ci làmb laa liggéey, am ci laa liggéey 50 at ba retraité. Man normalement Gaston Productions lu ñu liggéey ci làmb, Gaston daf ma war a jox 3%.
Am nga ci quote-part.
Muña Production maa ko créé 40,000, 85.
Am na ko yàlla yërëm.
Ci néeg Malick Gakou, lu ñu liggéey dañ maa war a jox 3%. Mbër yi ma ànd nag seeni baay reporté leen, bokk ci ñi feeñal Balla Gaye, ñi feeñal Modou Lo, Eumeu Sène maa ko jëkk a tegal 25 000, maa Gaston contre Mbaye Diouf. Yaa ngi dégg, muy xale bu yaru. Eumeu Sène.
Moo am ku diñ.
Ñooñu ñëpp dañ ñoo war di jox 2% wala 3%. Looloo rafet. Man nag ku ma joxul 2% te suturaal communicateurs yi, suturaal reporters yi, defal nga ma lépp. Li may ñaan mooy mbër yi, supporters yi, amateurs yi, nañu bàyyi TikTok bi di yàq gor ñi. Ndax day dinaa wax leen, am na ci nit yàlla yi ñoo xam ni, ndax nit ñëpp nit yàlla lañu. Yow mii nitu yàlla nga.
Macha Allah.
Mbër man ngaa joxe verdict wala nga def analyse ci sa xalaat mu naqari mbër ma, ay supporteram saaga la, yàlla sàbbi mbër ma dootul dégg daal. Xam nga am na fi gone yoo xam ne ñoo Balla Gaye commencé ndoo woon, doxuñu. Am na fi ñu commencé woon ak Modou Lo, doxuñu. Am na fi ñu commencé woon ak Eumeu Sène, anañu al toppe lañu léegi.
Dëgg la.
Lu leen la leen baare ñoo ko def. Këpp caafal jàmbur.
Laal loo warta laal.
Ab xaj romb la nga béq ko. Nit di jaay ndaamaraasam nga fëkk ko daw. Nit di jaay banaanaam nga fël ko. Làmb ji toj nga dajeeg nit këf alalam. Loolu nañ ko moytu.
Nañ ko moytu.
Li ma xam daal mooy lenn. Maa ngi balu Sénégalais yëpp ak di baal ñëpp ak di ñaan Yàlla def ci réew mi jàmm.
Amiin.
Di ñaanal pouvoir, parti au pouvoir, muy président Macky Sall. Yàlla may ko fan wu gudd, may ko wér gi yaram, mu jiite waat Sénégal 20 at. Waaye maa ngi ñaanal nag opposition solennellement, ndax bu gaa yi waxee may leen opposition su amul pouvoir amul pouvoir du liggéey. Damay wax ne leen opposition moo mënta ñàkk ci am réew. Kon opposition bi ak pouvoir, yàlla na Yàlla tàppi seeni xol, yàlla na Yàlla jubale leen, ndax ñi ne ci opposition bi réew mi leen tax a jóg, ki Yàlla teg ci bopp réew mi réew mee ko tax a jóg. Kon nañ waxtaan.
Nañu waxtaan. Foofu rek la ñuy teg sunu baaraam, mais diggante Xaadim Njaay ak Liiru Jaan, barki démb làmb ji fu mu àgg ci ampleur ñoo ko fa àggale. Sunu papa Xaadim Sàmb, looy wax nit ñi ba ñu xam ni Liiru Jaan ak Xaadim Njaay dañ doon defar làmb waaye yàquñu làmb, ñu bàyyi wax ju ñaaw jeeg wax ju bon ci?
Xam nga Xaadim Njaay sama rakk la, mooy mbër mi Sud FM jëkk a indi table de mixage def émission ci seen kër ci Thiaroye-sur-Mer. Moo ko jëkk am ci àddina. Dañu indi antenne montée dipôle, déployé table réseau bi, indi ko Caaroy géej.
Est-ce que
Baayam Baay Modou Ndiaye, yàlla na ko Yàlla dolli leer, moo ma ni Serigne Abdou borom dër bee ma defar, ndax ñoxor Ndiaye laa tuddan, dëkk siin, moo ma tuubal tudde ma Modou Ndiaye.
Est-ce que muy papam?
Maa la wax lii, ma ne ko turu Xaadim Njaay yi dañoo bëgg ñu wutal ko weneen tur ci ndax làmb ji mu mbëkk miir bi.
Kon Daaru Rahman kay loo tax mu koy tudd.
Déglu ma.
Waaw.
Ba góor gi mbëkk miir bi yuuxu, bëgg maa jam paaka, ni ma bu naree bàyyi loolu, bu naree dindi tur yi bàyyi bëre, ne ma noo mel sëñ Bamba ma ko def.
La ilaha illallah.
Ne ma sama kër Xaadima fi am Abdoulaat, Maam Jaara, Serigne Cheikh Mbacke, sëñ Modou Moustapha, ngeen naa ma Xaadim Njaay na dindi tur yi ndax bëri. Xaadim Njaay ndeyam ji ko jur jarbaati Serigne Cheikh Mbacke la, moom sëñ Modou Moustapha, moom sëñ Bamba. Nii lii muy def laa bëgg mu bakko.
Non.
Xaadim Njaay dañ ko daa tëggali junjung. Damaa bëgg nga déglu bu baax li ma lay wax.
Maa la dégg.
Ndey Xaadim Njaay ji ko jur jarbaatab Serigne Cheikh Mbacke, moom Serigne Modou Moustapha, moom sëñ Bamba. Kon Xaadim Njaay warta mër yi waru cee dugg. Koo xam ni maam moo donn ay jaam lañ ko daa, ay jaam lañ daa jaay di ko jox. Ñu woy sa maam ni ko addiya ak mooy loo ci lekk boo géexee mu rees. Na arrêté wax ci.
Oh.
Xaadim Njaay na xam boppam. Xam nga waxam naa la ne la gàllaa jëpp doole ci àddina doom mooy xam sa bopp, nit moo xamut boppam.
Dëgg la.
Te sa maam ne ku dugal sa bopp ci pexe tax mbaam yeey ko. Xaadim Njaay warta bokk ci lii.
Ah, lii de Xaadim war na ko dégg.
Sëriñ Abdou borom dër bi moo yóbbu baayam jële ko jaxaaw, muy jàpp siiru muus mu mag ni siiru la baayam a wax ak man.
Dëgg la.
Tuubal ko tudde ko Modou Ndiaye, ne ko di ne ko àddina bépp dinañu la dégg.
La ilaha illallah.
Xaadim dooma baayam doom bu mu jur sëñ Touba rek lépp sëñ Bamba la, dara génnut sëñ Touba.
Est-ce que
Bi ci des nag ndeyam ji ko jur di jarbaatab Serigne Cheikh Mbacke, ndeyam kër Amadou mu xura jëla dëkk. Xaadim xam na loolu.
Mais kii bete bete la.
Bete bete la, moo tax Buur Sine Coumba Ndoffène di sa maam, Amadou mu xuraja di sa maam, mu ñi muy topp am na ci am na certain type yu muy topp, waru leen a topp.
Ah oui.
Waru leen a topp. Xaadim wax ja war ta bari, jëf jaa war a bari. Liiru Jaan ak Xaadim dañuy deexal làmb ak a defar, waaye Sénégal wax fi yomba tut, jëf fi yomba tut, xamuñu fa ñuy waxe. Kon léegi li ma leen di ñaan, Liiru Jaan sama rakk la, sama doom, di xale bu am yar, xale bu mën a neexal. Kon li ma leen di ñaan mooy léegi loolu nañ ko arrêté, ndax kat làmb ji àgg na foo xam ni ñoom ñaar ñoo tax mu àgg fa.
Mi ngi bëgg a ñaaw de.
Mi ngi bëgg a ñaaw. Te it Am na loo xam ni waaw, Reug Reug bu fee koy million day jox Xaadim Njaay 1 million.
Déedéet, déedéet, nañ waxante dëgg.
Sa Thiès ndax dana jox Liiru Jaan 1 million?
Déedéet.
Sa Thiès àndut, Liiru Jaan àndut nag Sa Thiès ñoom.
Waaw.
Àndut nag Balla Gaye.
Déedéet, déedéet, ma nga woon écurie Waalo.
Dama la ni.
Waaw.
Damay bañ a xolli guruur.
Waaw.
Caaro yi ànduñu woon ñoom ñëpp.
Dëgg la, lu wér.
Ñëw naa di interview Baye Thérèse Ndiir keroog bi ma dikkee lañ jëkk dajale caaro yi pour dajale leen.
Ah.
Ñu may dégg, nañ weddi.
Booba dañoo divisé wu.
Boobu buur géwél bi nekk DTV, su ma dikkee caaro yi.
Waaw.
Moo ma yóbbu kër Baye Thérèse Ndiir.
Waaw.
Yóbbu ma seen kër Seeni Mbay Njaay.
Waaw.
Yóbbu ma kër Ousmane Mbengue Mbaaw.
Waaw.
Moo ma yóbbu ci Caw Mbaaw. Moo ma yóbbu ci góor ga santan Puy. Moom mi booba tànki neen lay def. Du sol mbubb.
Ilaha illallah.
Tolloog 10 at moom buur géwél bi nekk DTV.
Waaw waaw.
Kon bu ñu demee ba Yàlla sunu boroom dogal tey Rëg-rëg dikk booloo caaro yi amee ci moom.
Waaw.
Nañu rafetal. Nañu rafetal, bàyyi wax yu ñaaw yi. Ndax kat Balla Gaye ak Eumeu Sène dañoo bëre am tuuti lu déplacé. Eumeu Sène ne dootu bëre ak Balla Gaye mukk ci àddina.
Waaw.
Ma ne déet doom.
Waaw, ndeysaan.
Balla Gaye tax nga am 100 millions 40.
Waaw.
Ñu wax ma defaral leen wax ja. Bam rafet.
Waaw.
Tey fu ñu mujj?
Ah, macha Allah, bëggante lool di mayante xaalis.
Kon xele yi nañu xool ci seen mag yi.
Waaw.
Xoolal, xoolal, xoolal ku mel ni Gris Bordeaux ak Balla Gaye.
Gris. Waaw.
Benn bés dafa am benn kilifa aada bu mag bu wax ci mbër, mbër yi attaqué ko. Suma xarit, suma doomi ndey, sama wëllëre, docteur Cheikh Kanté woo ma ni ma dama bëgg nga wax ak mbër yi ñu seeti diw. Yow man nga ko, buñ demee mu wax leen lam doon wax ñu rafetal.
Dëgg la.
Ma jël sama téléphone woo Gris Bordeaux ni ko yow, Balla Gaye, Eumeu Sène, Modou Lo, yéen champion yépp, maa ngi taxaw ci bunt building administratif dans une heure, fekk leen ma fa.
Ay, dëgg la.
Ñoom ñëpp ñu ñëw fekk si ma, ñëw toog, kilifa gi toog, ma def introduction, lépp rafet.
Ay, dëgg la. Est-ce que.
Kon na mag ñi wax ak gone yi, menacé yi wax leen seen liggéey yemul ci rek jëli xaalis. Entraîneur yi seen liggéey yemul ci jëli xaalis, te entraîneur yi yërëm naa leen. Feeku 100 millions, sa entraîneur amul 5 millions.
Bu dee dëgg rek nga bëgg a dégg, ñoo ci gën a moom, ñoo ci gën a dee. Laay wax.
Xam nga mas naa ko fee laaj entre, mas naa ko fee laaj menacé yi dem ci Babacar Touré ne ko dàqal Xaadim. Dama def benn émission, invité benn entraîneur, ni ko entraîneur ak menacé kan moo gën a sonn ci làmb? Mu ni ma entraîneur. Ma ni ko ku gën a jariñu? Mu ni ma menacé. Loolu rek laa yoon. Kii yeewu 5 heures, kii sol ay gants, kii yéeg ci diin yi, kii daw guddeeg bëccëg, bu làmb critiqué entraîneur yi ñëw, su daanoo ñu ne entraîneur. Nga feeku 100 millions entraîneur dëkk ci juróomi étage, entraîneur dëkk ci baraak di war oto bu jar 50 millions, entraîneur di war taxi mbaa muy luye. Dañu bàyyi caaxaan yi.
Nañ bàyyi caaxaan.
Damay wax ne mais nag ku dugal sa bopp ci pex tax mbaam yooyu ko. Man de su ma doon entraîneur wala ma doon menacé, même promoteur yi dama ne leen jël 50 000 jox ko mbër ba pare mu di la saaga, te am baay, baay mënu koo produire, nijaayam mënu koo produire, magam mënu koo produire, yow nga di ko produire mu di la saaga wala mu di la xas, wala bu dese soo ko deselee 50 000 mu xëy di la weer. Ma ne leen promoteur yi nañu gërëw benn at xool.
Nañ keroog benn at. Papa, nuyu nañ la, sargal nañ la, doyaluñu.
Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di gërëm sénégalais ak sénégalaises yëpp, di wax ni li ma wax lu ci dëng man la, lu ci baax Yàlla.
Dara dëngu ci.
Maa ngi ñaan Yàlla sunu borom sama doomi mbër yëpp ak promoteur yëpp, di nuyu nag ab Pape Abdou Fall.
Waaw.
Parce que dama bëgg incha Allah
Bu baax.
Promoteur yi tasaaroo laa bëgg ñu booloo nu mu gën a gaawee.
Liggéey nga noonu bu am solo, maa nga ca biir.
Pape Abdou Fall maay magam, mu déggal ma lool. Jéy seen maay baayam, ndax ci promoteur authentique laa bokk, ndax ñoo def délégation takk million ñëw ni ma bàyyi danoo ñëw siyaare si la. Màggatam géwél ku koy seet da nga koy teral, danoo bëgg nga doon sunu baay. May leen maay seen baay, di seen nijaay, di seen ndaay bàjjen, di seen ndey. Waaye dama bëgg léegi ñu booloo, ndax mbooloo mooy doole. Tey jii Presse Production bi làmbam amee problème parce que stadium Iba Mar Diop amaguñu ndigal ci dem fa. Pape Abdou Fall ba mu xëyee ba léegi moo Fallou Ndiaye ñoom ak John ak Daouda Sarr ak man mii, léegi laa jóge préfecture, noppaluwuñu. Kon li ma bëgg mooy ñoom ñëpp ñoo bokk lu ñuy wut, mu ñu booloo bokk ndey bokk baay. Kon yéen ñaari président yi xam leen ne kii maay magam, kii maay baayam, bëgg naa ñu dajaloo te nii laa defan day yokk ab sàggan. Nañ bàyyi lépp àndandoo, na promoteur yi ànd, menacé yi ànd, entraîneur yi ànd, kéwél yi tëgg ànd, ñiy woy ànd, yéen journaliste yi ngeen ànd.
Ñu ànd.
Mu jeex.
Jërëjëf.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.